Internautes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Li waral li ni mel nag, xam ngeen ne kii di Nabou Leye, tey ci suba lañ ko fi daal di indi. Moom Fadel nag fekkee ne yëf yi, dañ koy bàyyi mu nuyoog internautes yi, bu ko defee mu wax ñu exactement naka la mbir mi demee exact. Fadel, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Alburax, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sans Limites yëpp, di nuyu waa itam aussi Ngone Saliou, di suñu concert, di nekk nit ku baax, ñu suma xarit Ngone, maa ngi lay nuyu. Nam naa nag say àllarba. Ah, loolu boo ko déggee ngay ku baax, ku bëgg Serigne Saliou. Tey li fi xew daal mooy que ni ñëpp ñi ngi doon xaarandi ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñoo am ak Aziz Dabala problème, ñu leen fi doon indi. Bi mu ñëwee nag, ñaari oto bip ñoo leen jiit la indi leen ak benn pick-up. Bi mu ñëwee nag, amuñu accès pour mën leen a gis à 100 %, parce que mesure lañ jël moo sévère. Bi ñëwee, escorté nañ leen, dugal leen ci biir, wàcce leen ci biir. Xamuñu nag ndax dañ leen fee déposé dem wala xamuñu ndax dañ leen a jindi yóbbuwaat leen. Mais li wér teew daal mooy ñaari oto bi, te lii bariwul luñ koy gis. D'habitude li ñu ko daan gis mooy bu manifestation amoon wala ñuy jëli kenn koo xam ne kilifa gu mag la gu ñuy jëli. Mais ñaari oto bi yu 4x4 yu ñaari oto bi yu camion yu mag yooyu ak benn pick-up yombul lu muy dem di jëli nit. Mais daal loo ci mën dégg, Alburax, ku yebu ni ci ak njub te xam ne lu waay def ni ko ak njub di nga ko réccu, ndax réew mi changé na te données yi changé na, parce que ñu ngi gis loo xam ne bu njëkk bariwul lu ko daan gis. Parce que boo xoolee itam diggante bi fi nguur gu bees gi toogee ak léegi, li fi am ci ay fee lépp feex nañ ba réussir ko, jàpp nañ leen. Waaw, deew ma nag ñi ñu indi ñoom ñoo def wala defuñu, mais daal li wétoor mooy xam naa ne du def 24 heures actuellement te xamuñu yëf yi fan la féete, parce que indi nañ ñenn ñi, déposé leen ci loxoy procureur pour mu war leen entendre, ñu xam yëf yi fan la toll. Mais loo ci mën di dégg daal mooy boo ñëwee xoolee image yi ci bi ñu ñëw, da ngay xam ne daal lii dara jaru ko. Ah, le monde entier yëpp di la seetaan. Ah, nga gis tey fii fees dell. Ah, sécurité bi wàcc, dégagé ñëpp tey di ñëw. Ah, lii dara àdduna jaru ko. Bu dee ñoo def, dara àdduna jaru ko. Bu dee defuñu, dara àdduna jaru ko. Alburax, nit lu muy nekk na ko seet, na ko seetantewaat. Waaw, déew mi changé na te yàqu-yàqu yi bari na, te léegi loo ko dégg fenn fu dul ci banlieue bi. Ñun ay doom banlieue lan, mais daal li nga daan dégg ci banlieue ak léegi am na différence. Bu njëkk doom banlieue li nga xamante moom mooy teel a xëy, guddee wàcc, nangoo liggéey. Eumeu Sène wax na ko ci benn interview am, da ngay dem Petersen, oto Pikine sax mooy gën a manqué, parce que ñi fay xëyee daa bari. Mais daal léegi données changé nañ. Waaye tey lii xew fii ci palais de la justice bii ak ñëw bi waa BIP ñëw fii, man de gën naa cee jàngaat, gën naa cee takkuwaat, gën naa cee ragalaat, te fooy teg sa tànk na nga ko xam, ndax données changé na.
Est-ce que jot ngaa gisanteeg la famille de Nabou Leye?
Non, gisanteegu ne kenn, parce que bi ñuy wàcc ñoom kenn ku fi nekk da ngaa jaxasoo, mënoo xam kii famille kii la wala famille kee la, parce que mbooloo mi bari nan. Kenn ku nekk yaa nga yoqamte ko di xool sama doom ndax ñëw na, di xool ndax sama doom indi nañ ko. Mais comme ak BIP liggéey bi sévère bi di liggéey, duñ la may nga am yenn accès yi. Li nga mën mooy taxaw di commenter, dina mën image, parce que ñaari oto yooyu d'habitude fu ñu dem lu ñu bëgg leen koy def ak 4x4 pick-up bi jiitu ñoo dégagé ñëpp. Ñun sax dañ noo jéggi ci deuxième trottoir bi lan nekk nii. Kon li nga mën mooy fixer caméra bi, di commenter, di wax, mais dëgg-dëgg accès pour mën a dem xam sax kan ak kan la mënoo ko am. Li ma taw daal mooy indi nañ ñoom, xaw ma nag ñan leen indi, mais indi nañ, déposé leen. Xaw ma ne dañ leen fee bàyyi, xaw ma ne dañoo delluwaat, parce que ñaari oto bi delloo nan ak pick-up bi. Mais loo ci mën di dégg daal, waaw, liñ ci liggéey boo xam ne du def temps bu yàgg, du ko def te waxuñu la diw ak diw yëfi féete boor, ndax comme def nañ enquête ba jébbal leen procureur, li des pour mu leer fee, li ci des bareetul, xam naa yaa naa ci yaakaar.
La famille de Abdou Aziz tamit gis nga leen wala?
Waaw, bon, ñoom tam ràññeewu ma leen, parce que famille Abdou Aziz, man ki ma ci xam mooy yaayam ak sëram bi. À part ñooñu xaw ma ci ñeneen, te ñooñu gisuma leen fi, gisuma leen fi, parce que tam boobu mi ngi fekk maa ngi sama direct. Mais daal njort naa ñi fi nekkoon ci mbooloo bari na bari waay boo xam ne mën nañ fi nekk, parce que lii negam ñun presse bi ñoo fi mën a ñëw di taataan xibaar pour wan leen masama ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy fee, ñoom ñooy borom yi fii. Kon ñoom seen famille ñàkkul ñu ñëw fi ak ñenn ci jege ñaar yi nga xam tam yëg nañ mbir mi mu naqari leen, ñu ñëw tàllal nañ ñenn seen micro, laaj leen. Ñenn ñi ne Géejawaay leenu jóge, mais li def ñu naqari, def nu metti. Xam nga wax kenn ku ne wax li nga xam ne moom la xalaat ci mbir mi. Mais dëgg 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 ñi nga xam ne ñooy acteur principal seen famille yi, awma accès pour mën a egg si ñoom, parce que boobu mi fekk maa ngi direct bi.
D'accord. Boobu ak léegi, est-ce que gisante nga ak yaayu Abdoul Aziz?
Waaw, parce que dem naa fa seeti ko en tant que yaay ak doom, parce que yaayam ni mu juree Aziz ñi la ñu juree. Dem nañ fa seeti ko, masawu ko, jaal ko. Bi ñuy dem, demuñu pour tournage, dañ dem pour jaale ko, parce que li waral loolu mooy dafa am xale bu nu njëkk a rey ginnaaw raay, mooy vidéo bi Abdou Aziz di wax. Keroog bi ma fay dem, rakku Abdou Aziz dafa génne ci kër gi, gis ma, daw woo yaayam, ne ko: "Yaay, Fadel bi ngay suivre Di ko ñaanal, di jooy chaque jour. Mi ngi nii taxaw. Yaay Aziz daw génn ay tànku neen, daw ñëw daal di may song, dama Fadel, dama lay ñaanal chaque jour ci social bi nga def te gisuma la. Yow de Yàlla ma lay indil. Man ma yaayu Aziz, loolu la ma wax. Ma ne ko ndeysaan mère, mu ne ma dama bëgg nga seet si ma. Ñu fasante couleur foofu maa ngi moom. Ça fait même pas une semaine doomam génn àdduna, mu fekk ma Touba, ma ñibbisi, daal ne naa dem seeti ko, jaale ko en tant que yaay ak doom. Dem naa fa waxtaan ak moom, waxtaanu en tant que yaay ak doom, masawu ko, jox ko sama njaal, daal di ñibbiwaat. Mais bu dul loolu, amaguma temps beneen temps pour mën faa dem pour waxtaan ak moom ci leen, parce que ñëw naa rek en tant que daal ku sa yaay am lu ko naqari, ma ñëw jaale ko aussi.
Alors lu ñuy jeexalee moom mooy yëf yi ba mu amee ba léegi, chaque jour ñu dégg lu bees ci mbir yi, kii moo def, kii deful, ñi ciy tudd ñoo xam ni seen yoon nekku ci. Est-ce que jotul bu yëf yi amatee, ñi nga xam ne ñoo yor enquête bi def très attention ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox message yi ñu koy véhiculer après? Ndax nag wax nga ko, am na ñoo xam ne tudd na leen ci mbir yi te seen yoon nekku ci.
Est-ce que ñu yor enquête bi ñoo leen di jox message bi? Xam nga sax bari na jox tiktokeur la ñuy déglu, ñeneen ñi influenceur la ñuy déglu. Te un journaliste tey, balaa ngaa génne benn information, na nga ko traité. La preuve, bari na kun tafoon photom ne moom moo def jëye ji, te bi ma jëmee jëli ko def ni c'est faux. Kooku bakkanam mi ngi woon en danger. Kon yaakaar naa ni ku ci wax na nga xam loo wax. Te même bu dul sax entre nit ak nit, nit war na xool tëraayu bàmmeelam, te looy wax di nga ko waxaat. Nit daal lu muy wax na ko wóor. Te lii kenn mën la cee wax lenn alburax lu dul yoon moo la ci mën a wax nangam, ndax yoon bi def enquête am amul ko muy rendre compte qui que soit fekk parewul. Te jàpp naa ne yoon mi ngi ci liggéey bi, pareegul. Kon kuy déglu, déglu ñii, ñii rek ñoo la ma jër déglu, ndax ñii du ndox lu deñ. Mais keneen koo fi déglu, lam lay wax mën naa nekk, waaye mën naa bañ a nekk à 100%. Te man dégluwuma leen, li may déglu mooy ñii, parce que ñii ñoo la mën a wax dëgg-dëgg li ci xew. Comme mi ngi ci loxo yoon, yoon a ngi def liggéeyam, neen bàyyi yoon mu def liggéeyam. Te kenn ku nekk li nga ciy wax nga xam ko, te xam ne lii day jeex. Te àdduna dara jarul ngay waxal sa doom nawle boo xam ne li ngay wax dara leeru la ci. Du bëgg fii bëgg visibilité bu mu tax nga wax lu la leerul. Un journaliste balaa génn benn information, na ko traité ba mu leer ko ni lii ci source ba laa ko jëlee, lu wóor la, mu door koo génne jox ko askan bi, askan door ko mën a consommer. Man de loolu laay dundee. Su ma ci déggee dara, dama koy dem laajte ji. Te noonu la nit ñëpp war a dundee. Loolu message la bu may jox koo xam ne yaa ngi téye micro di wax rek, ñu xam ne lii day jeex, 2 fan ñett ñu fàtte ko. Am na yenn yu fi jaaroon fàtte nañ ko. Kon nañ ci def loo xam ne après day des, parce que internet lu fa dugg dootul génn. Taf photo jàmbur ne diw moo rey te xamul ndax moo rey, erreur gënu koo rëy. Diffamation la, tooñ la. Ne ni bàyyi di déglu ñi nga xam ne xamul tanewul la ci. Bari na ci ñu wax ñoo xam te li ñu ci xam yow xamuñu ko ci, mais fit la ñu am ak jaay sañ-sañ di wax. Kon bu ñuy déglu, nañ déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy yoon, ñoom ñoo jar a déglu, ñoo ci def liggéey ban toll fii, ñoom leen war a déglu, ndax lëm doon lu ci mën a wax lu palpable du keneen.
Ku dul ñoom ak ñi ko def ak Yàlla suñu borom wala ak monsieur le procureur, ñoom rek ñoo ko mën a wax. Mais léegi li ci des yëpp, man damay junj rek, mais mënu ma la wax dëgg Yàlla ne la kii moo.
Mais dañu laa dégg nga ne ay artistes ñoo ko doon ñu ray ko.
Non, damay joxe exemple, ma ne réew mi bu leen fàtte ne nit ñi dañoo soxor. Dañuy gis artiste am buzz, ñu def tout dem ci sëriñ liggéey ko pour fay ko. Loolu xam naa ci dara lu wér, parce que Aziz déggoon nga ko fi muy siiw ay jamono, dégg-dégg siiwatul, jékki-jékki mu commencé waat tàkkaat, gis nga ko. Buñ jéemee jéem seeni pexe kii, mën na ñoo ñëw sax yabal nit mu rey la. Loolu mën na nekk exemple laa wax, mais mënu ma la wax wax dëgg Yàlla ne kii moo ko def.
Alors ci diggante bi nga xamante ni moom moo di Nabou ak Aziz Dabala, te gis nañu ay xarit lañu woon, ñu gis image yi tey ñu ñëw taxaw ko xamante ni tey mu war a jàkkaarloo. Lan nga jàpp ni moom moo waral lu mel ni am xarit amati na comme ni ko Sénégal yi waxee wala amul?
Waaw, xam nga loolu ñu bëri ngi coow di tuumaal, te ka ngay tuumaal amaana xamaloo ko dara. Man de du ma ko def, parce que wax dëgg Yàlla, boo jàngatee Nabou diggante moom Aziz fi ñu jaar ba egsi fii, jàpp naa ne Nabou du def jëf ju mel nii. Man li ma jàpp boog laa wax, xawma nga wóoruma ndax moo def wala defut, mais jàpp naa loolu te gisuma tamit lu ko war a mën a jaral. Kon nit ñi wax ñëpp ñu ngi tooñ, parce que tey bu fekkee ne tey àtt nan ci kanam tuuti yoon setal tey Nabou, yaakaar naa ñi doon wax Nabou ñëpp danañ ruus, danañ am gàcce. Kon yaakaar naa ne mieux vaut daal ñu bàyyi lépp ci loxoy yoon, procureur. Bu ko defee bu génnee, incha Allah rabbi, dina leeral dëgg gi, ñun ñëpp dinañ xam dëgg gi kan la.
Alors gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Aziz dem na, waaye ginnaawam ñu bëri ñu ngi wax ne affaire de ngóor jigéen di ko attaché ci li nga xamante ni moom moo di turam. Est-ce que jàpp nga ni rafet na wala yow da ngay partagé avis boobu ak ñoom?
Waaw, xam nga ba tey loolu nit ñi wax nañ ko, rumeur la. Nit ñi moom lu ne la ñuy wax, nee nañ nangam nangam nangam, rumeur la. Waaye lépp rek xëy na dina leer rek comme ni ma ko waxee rek. Waaw, nit ñi moom ñi ngi wax rek, li ñuy wax xamuñ ci dara, parce que maa ngi dégg sànq benn waay sax mi ngi koy wax, maanaam ñi war a wax dañoo waxu, ñi warta wax rek ñooy nekk di taltali. Waaw, kon jàpp naa ne nan xaar tuuti rek, buñ xaaree lépp dina leer incha Allah.
Naka nga gisee peine de mort bi nga xamante ni Sénégal yi ci am ba léegi ñu ko bëgg di ko wax, ku rey ñu rey la, dañ ko war a est-ce que d'accord?
Loolu Yàlla suñu borom moo ko wax, bu rey ñu rey la. Bu ko defoon rek léegi léegi bu baax, rey dina wàññeeku bu baax a baax. Loolu rek la, parce que lii nii dafa métti quoi, rey nit koo xamante ni yow Aziz amul jabar, amul doom. Waali bu dee Waali la, xale la, 23 ans la am, bàyyi na ay doom, nga yóbbu seen bakkan. Xamoo woon ñaata doom nan waroon a am, seeni doom lan nan waroon def ci àdduna bi, ñooñu ñëpp nga faat leen, faat bakkan yooyu yëpp. Loolu la moo tax bakkan kenn amul njëgam, kenn amul firéem, parce que même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit nga lor ko, nga dem yàq kaaba gi, ñu tabax ko, nga yàqaat ko, ñu tabax ko, nga yàqaat ko, ñu tabax ko, moo gën sax nga lor benn jullit. Waaw, kon loolu
Lu waral sa taxawaay ci tribunal bi? Da nga ñëw soutenir Nabou wala lan moo tax?
Waaw, non, justice soit fait pour Aziz Dabala rek, parce que man déggul ma la, xaw ma leen, mais xam naa ne daal moom yuux dina jib fu ñu ko foogee.